Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, vidéo bi nga xam ne dugal nañ ko fi, ci lañ bëgg a ñëw indi ci ay leeral, muy waxi mbokk mi di Omar Sall. Mel ne nag jiituwul tey, yaakaar naa bu ma juumut démb rek gis naa it ñu dugal beneen boo xam ne incha allah moom it dinaa ci ñëw. Waaye liñ bëgg a leeral tey rek mooy vidéo bii nga xam ne daf ci doon def fatwa, mu wax ne jàng alquranul karim mënul jariñ ko faatu. Waaw, mbooloo mu dajee jàngal ko alquran wala bi sifatin amma rek, mooy alquran daal ku xas ba faatu jàngal ga amul nenn nu mën a def ba jariñ ko, mënul jot ca yool ba. Loola nag wuute lool ak alquran ak sunna, njuumte lu rëy rëy la. Ba ca njëkk, dafa sukkandikoo ci benn xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu jële ko ci sayiduna Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki day bu fekkee ne dafa faatu, mbooleem ay jëfam, waxul ay tuyaabaam de, ay jëfam day doog ba mu des ñett, mooy sarax bu mu fi bàyyi woon muy continuer, wala xam-xam bu mu jàngale woon, wala ay téere yum taalifoon, wala doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal mu di ko fekki. Lu dul ñett yi day dog. Te ñett yi boo ci xoolee sax dafay mel ne ba tey dafa continuer doon ay jëfam, ndax moom moo ko produire, moom moo ko génnee bàyyi ko fi. Mu ne ida maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min thalath: sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bih aw waladun salihun yad'u lah. Léegi ñu gis ne moom daf ne doom ju baax ji nga xam ne moom la jàngal yar ko ci diine lislaam ba jóge fi mu di ko ñaanal, kon ñaan googee daal mën na koo ñaanale nu ne. Waaye buñ sukkandikoo ci kàddu yi Omar Sall yi, mooy kookee bu ko ñaanalee ci alxuraan, ñaan nga du ko jëriñ te mënu caa jot. Waaw, loolu nag xam naa xoromu na lool ci ndax nit mën naa ñaane lu gën alquranul karim. Te suñ boroom wax ñu tabaraka wa taala ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma, nga xam ne day saafara dënn yi, mooy ku amee jàngoroy ruux, alquran mën na la tarbiya ba nga baax, ba nga jub, ba nga jag. Waaye ku amee tawati yaram it mën nees na laa ñaanal ci alquranul karim. Waaye képp koo xam ne dafa faatu it, raxma ji mooy yërmande Yàlla, mën nañ koo ñaane mu gën a gaaw sax ci alquranul karim mu di la fa fekk. Te loolu jumhurul fuqaha dëppoo nañ ci, ñëw na ci alquranul karim. Bismillah. Kon bu ñu delloo ci alquranul karim, bu ñu demee ca suratul xashr, dañuy gis suñu borom bi tabaraka wa taala bi muy leeral kuréelu jullit ñi, ñetti kuréel yooye, te mooy muhajiruun yi ak lansaar yi ak taabi'un yi, mooy ñi ñëw seen gannaaw te topp leen ci aw yiw, ci seen yoon wu jub wu sell wu rafet woowee. Muy wax ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maanaam bi mu leeralee muhaajiruun yi ak lansaar yi ba noppi teg ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ci seen gannaaw, mooy taabi'uun yi, yaani fa taabi'uuna lahum bi ihsan, ñi nga xam ne dañoo ñëw ci seen ginnaaw, bokkuñu ci muhaajiruun ak lansaar yi, benn ñëwee seeni tànk lan jaar rek, ñuy wax ne yow Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal te jéggal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci gëm Yàlla te dem. Kon loolu saxal na ne ñaan moom ala kulli xaal mutlaqan bu ko nit ki defee mu jariñ boroom kañ ko defal, moo xam xayyan aw mayitan. Léegi nag bu fekkente ne d'accord nañ ci ne ñaan moom boo ko defee mu jariñ ki faatu ba noppi, dañuy laaj ne ndax ñaanukaay yi alxuraan da caa bokkut, wala ndax daa am ñaan gu gën alxuraanul karim? Te moo ne day buñ delloo ci xadis, danañ gis benn xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha, la aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Rawahu Tirmisi. Abdullah ibn Mas'ud dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Téere bi Yàlla bii di alquranul karim, ku ci jàng benn xaraf, benn lettre, nee na am nga ci benn yiw. Yiw bu ci nekk suñ borom multiplier ko par 10. Man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha. Yiw woowu ñu multiplier ko par 10. Mu ne nag jubluwul sax ne alif laam mim ñu ne la am nga benn yiw, déedéet. Waaye alif am nga ci benn yiw, laam benn yiw, miim benn yiw. Yiw bu nekk ñu multiplier ko par 10 muy 30. Léegi nag xoolal yiw wu rëy wu toll nii, nit ki man koo def ba noppi jël yool bi yéene ko mbokkum jullitam mu faatu, wala aw nit a dajee jàng ñu ne la yow lii boo ci waxee benn xaraf am nga fukki rafet rafet, fukki tuyaaba. Aw mbooloo dajee jàpp ba sell toog jàng ab kaamit ba mu egg ñu xatmu ko, jël yool bi yéene ko mbokk mu fi jóge, nga ne du ca jot wala loola mënu kaa jariñ. Ndax saan lii de xam naa ne ñàkk seetantal la nag, ndax buñ nangoo ne ñaan dina jariñ kiy faatu, te alxuraan mooy ngën ji lu ñuy ñaan, te alxuraan benn lettre boo ci jàng am ci fukki rafet rafet, fukki yiw, fukki tuyaaba, ñu ne loolee boo ko yéene sa mbokkum jullit du ca jot, loolu lu doy waar. Ok, kon benn xadiisa ngi bu nekk ca téere bu ñuy wax al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, ci Aboubacar al Xalal def ko, muy ca safha 88, page 88. Dafa wax ne axbarani alxasan ibnu Ahmad alwara qaala xaddathani Ali ibnu Musa alxaddad, mu ne kuntu maa Ahmad bni Hanbal wa Muhammad ibnu Xudama aljawhari fi janazatin, falamma dufina almayitu jalasa rajulun darir yaqra'u inda alqabri, fa qaala lahu Ahmad: ya hada, inna alqira'ata inda alqabri bid'a. Falamma xarajna min almaqabiri qaala Muhammad ibnu Qudama li Ahmad ibn Hanbal: ya aba Abdillah, ma taqul fi Mubashir alxalabi? Qaala: thiqa. Qaala: katabta anhu shay'an? Qultu: naam. Qaal: fa axbarani Mubashir an Abdirahman ibni Ala Illajlaj an abihi annahu awsa ida dufina an yuqra'a inda ra'sihi bi fatihati albaqara wa xaatimatiha, wa qaal: sami'tu ibna Umara yuusi bi dhalik. Fa qaala Ahmad: irji' fa qul lirrajul yaqra'u. Xadis bi gudd na, waaye dafa wax ne ginnaaw bi mu waxee silsila xadis ba noppi, daf ne Ahmad ibnu Hanbal dafa ànd ak Muhammad ibnu Qudama ci benn armeel, ñu suul benn waay ba noppi, ñu gis benn waay boo xam ne ab silmaxa la, mu toog di jàng alxuraan ci bàmmeel bi. Imaam Ahmad ibnu Hanbal ne ko: yow lii ngay def, jàng alxuraan ci bàmmeel bi daa la. Bañ génnee, Muhammad ibnu Xudaama daat koy laaj moom Ahmad ibnu Hanbal ne ko: yaa aba Abdillah, yow bàyyi Abdillah, loo wax ci Mubashir alxalabi? Mu ne ko: koo koy fiqa la, mooy ku ñu dëgërloo ay waxam la. Mu ne ko: ndax bind nga ci moom dara? Mu ne ko: waaw. Ah, nee na mu nettali ko ci Mubashir jële ci Abdurahman ibnu Ala allajlaaj, mu jële ci baayam, daat ko ne nettali na ma, maanaam Mubashir moomu mu ko laajoon loo wax ci ay mbiram, mu ne ko siqa la. Ah, Muhammad ibnu Xudaama ne ko Mubashir moomu day nee na ma jële na ci Abdurahman ibnu Ala allajlaaj, Abdurahman ibnu Ala allajlaaj jële ci baayam, baayam dénkoon ko ne ko bu faatoo na jàng ca boppam commencement wu Baqara, mooy njëlbeenu Baqara ak mujj ga. Daal ci teg daani ko ndax dégg naa Abdullah ibnu Omar mu dénkaane loolee. Ahmad daat ko ne kon dellul nga ne waa ji doon jàng ca biir barab ya na continuer, na dem jàng, na ko jàng, ndax Mubashir mii Muhammad ibnu Xudaama jële ci moom nettali gi fiqa la, te lam ko nettali doy na ko. Xëy na kon daa jotagutoon ca loola ba mu koy tere, ba mu ca jotee lu jóge ci Abdullah ibnu Omar mu dénkaane woon ko, def ko ne dellul ne ko na jàng. Kon wér na ne lu sax la njëlbeenu Baqara akuk mujjëm bu dul alxuraan. Lan mooy alxuraan? Ndax dafay doon ab charte mu naan mbooloo ko jàng, mbooloo moo toog jàng ko. Jàng kay lépp lu kenn di def mbooloo ko dàq. Julli sax gis nga ne julli ci mbooloo ak julli ci kenn rawante nañ lu man 20 daraja ak nangam. Kon da ngay gis ne sax na ci alxuraan, sax na ci sunna.